Mbokk, jaa ngeen jëf, del seen jàmm ci rajo Futurs Médias. Gannaaw xibaar yi yegg sax yéen ci penco nag, tey mënu jox kàddu gi rek askan wi fa ñu munte ne rek joxe li nga xam ne mooy seen gis-gis ci yenn laaj yi, wala tamit ci seen gis-gis ca fa ñu dëkkee ak li nga xam ne daal jàpp nañ ne war nañ ko ñoŋal ak yeneen. Kon daal ñu ngi xaar seen i woote ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mën ngeen tam woote ci 33 849 16 40. Dafa mel ni am na kenn ku nekk ci ligne ba. Asalaamaaleykum, allo, allo, asalaamaaleykum. Am na kenn, Abdou, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar. Aha.
Man la Ousmane Diallo, Richard Toll.
Waaw, ndax mën nga ko sa baat tuuti te nga wàññi rajo bi tuuti?
Dama ne la woon man la Ousmane, Richard Toll.
Waaw, an waa Richard Toll?
Ñu ngi fi sant Yàlla bu baax.
Waaw, wàññi rajo bi.
Waaw, xaaral ma wàññi ko.
Wàññi ko bu baax.
Waaw, ñu ngi fi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, mu ni dama bëggoon wax ci affaire fii li xewoon côté Thiès rek. Nguur xam nga enen fof jiiɗi notable. Alaa o ko o Ba yetta, alaa o ko Diallo yetta. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga nit moom ku dee. Allo?
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Ku dee moom Yàlla moo ko moom. Ku dee moom, jullit moom su dee, fu mu dee foofu lañ ko war a suul. Amul kii, amul Ba, amul Sow. Ñëpp ñoo yem ci Yàlla. Nañu xoolaat seen jikko yi, nañu xoolaat jikko yi bu baax. Na affaire bi na rafet, na rafet. Man moom affaire boobu daf ma touché ba lool. Maa ngi lay ziar bu baax.
Dellu ziar. Jërëjëf, merci beaucoup. Merci. Ñu wel waxtaan wi, wàññi tamit rajo yi bu baax bu dee mën na ne ngir ñu mën a déggante. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Tonton.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen dellu ziar lu bari.
Alhamdulilah.
Abdoulaye Wilane, Koungheul.
An waa Koungheul?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ay, bisimilah.
Man daal sama xalaat ci xelam ci wàllu gerte gi la jublu woon man. Waaw, gerte gi daal. Comme ñun baykat yi Yàlla def na amuñ doole. Bëggoon nañ daal gouvernement bi gën ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, bëggoon daal bu gën ñuy bàyyi xel bu baax, comme ñun Yàlla def na amuñ doole. Daanaka su fekkee ñu ngi ñuy xeexal nag moom, ñu ngi ñuy xeexal wax dëgg Yàlla, waaye nag xeex bi dafa des. Tey gerte gi tey war buñ ko bayee ba Yàlla def mu sotti, war nañu ko mën a jëndal prix bu nga xam ne danañu mën faj seen soxla yi. Waaw, lu ci ëpp luñ ko jaay ci prix yi nga xam ne ni maar day taal lañ ko jaayee.
Ñaata la?
Ay 225, 235.
Ah, war na ko ëpp nag.
Waaw, war na ko ëpp bien sûr. Waaw, loolu daal moom bëgg nañ ko ci dimbali bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu daal moom ñu ngi koy dénkaane ci gouvernement bi moom. Waaw, maa ngi tudd Abdoulaye Wilane, Koungheul.
Di nuyu waa Koungheul yëpp incha Allah.
Waaw, maa ngi dëkk dëkk bu ñu naan Kër Ngay.
Kër Ngay.
Kër Ngay, waaw.
Jërëjëf.
7 kilomètres ak Koungheul.
7 kilomètres Koungheul incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Di nuyu waa Koungheul yëpp ak waa Kër Ngay. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sama mbokk daara mi. Kii Seydou Nourou Ba.
Waaw.
Ibrahima Diop Guèye, marché bees.
Ana marché bees?
Ñu ngi fi lay ziar.
Ay, bisimilah.
Ak ma laa bëgg yow, ndongo daara moo tax ma bëgg la.
Ndeysaan, yàlla nañu Yàlla boole bëgg ñun ñëpp incha Allah.
Seydou Nourou.
Waaw.
Xam nga at mi mi ngi jeex. Xam at mi jeex lu muy firi, boo ko xam lu muy tekki dëgg-dëgg.
Waaw.
Boo xoolee ku nekk ci ñun sa dund gi wàññi ko na atu Yàlla. Wala.
Waaw, parce que dañoo faral di wax un an de plus, waaye un an de moins la de.
Waaw, at mu wàññeeku la daanaka.
At bu Waaw.
Ku nekk war na xalaat nag lan la def ci lu baax ci at mu yokk ko. Li ci safaan moom mu moytu ko.
Nga def bilan.
Waaw, nga def bilan, lan laa def ci lu baax ci at mi ma yokk ko. Bu ma tooñee Seydou Nourou ba ma dem baalu ko àq. Su ma tooñee Yàlla moo xam ne laa koy jégalu. Mais boo xool at mi, at si ku ne yaa ngi tëgg gaa yaa ngi daas fanaan nag. Ku ne yaa ngi daas fanaan nag. Soo xoolee place yi caaxaan yi kay fecc daanaka fees na. Ñi nga Grand Théâtre, ñi nga Grand Sorano, ñi nga Arena, gis nga tëgg di fecc, at mu jàngee tëgg di fecc. Te loolu dal na xel. Waroon ñu tuub dellu ci Yàlla moo gën de.
Waaw, am na solo.
Te bàyyi po mi, amul benn réew bu avancé ci po. Bàyyi tëgg mee caaxaan ak fecc yi, nañ ko bàyyi wala ñu wàññi ko bokk, suñ ko mënta bay wàññi ko.
Ñu wàññi ko au moins.
Waaw kay. Waaye at mi jàngee tëgg di fecc dalul xel de.
Lu am solo la.
Te lii des ci mi is at naat. Jar na xalaat de affaire bi. Seydou Nourou Ba.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di jégalu suñu kàddu bu ñu fekkee dafa safaanoo daal.
Waaw, nit matul.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla bu baax, Yàlla suturaal ñu.
Amiin.
Yàlla am nañu at mu neex, ñu dàq ñu mi ñu génn.
Amiin, amiin, amiin.
May ko rajo bi, rajo ñu ngi ko bàyyi xel baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan. Seydou Nourou, ku la bëgg laa, yow nga nekk ndongo daara, su bëgg la te Yàlla
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla ñu Yàlla boole bëgg ñun ñëpp, incha Allah.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba.
Jërëjëf.
Di nuyu askan bi bu baax nag.
Dëggu dëgg bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf Abdou Thiam. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Oui, allo, asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sang bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Kii sëñ Mor Niang bu Mbacke Bari.
Ana waa Mbacke Bari? Waaw.
Mbacke Bari ak waa région Louga bi yëpp ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Faye.
Seydou Nourou, li sama sëriñ bi mujj wax léegi rek, maanaam jikko yi la ñu war a seet. Parce que li ma gis ñu defar ay faux billets, ñu wane ko TFM fan yi passé. 5 millions de euros.
Doy na waar de.
Lépp di ay faux billets.
Doy na waar, bëri na trop.
Mais Seydou Nourou, est-ce que léegi état bi du jéem a xool nag boo baax a baax, gën a yokk investigation yi muy def? Parce que bu ñu bàyyee nit ñi dugal faux billets yi ci biir dëkk bi, danañ ci jàpp koo xam ne yoonam nekku ci, dañ ko koy jox kese.
Dafa yàq koom-koom sax, koom-koom benn nërmelu de.
Mais man ma dama def taxaw seetlu quoi, man li ma gis fan yi ci réew mi, Sénégal mérité wul lii.
Doy na waar daal.
Ay milliards yi ñuy defar ay faux billets, faux billets euro.
Ay 3 milliards.
Ah, bi ñu ko calculé yëpp ëpp na 5 milliards.
Doy na waar.
Ah, mais saa waay, réew mi nañu ko xoolaat. Bu ñu bàyyee nii, danañ ci dóor ay innocent yoo xam ne saa waay seen yoon nekku ci, wala ñu fekk la yow nga toog, ñu jaay la sa kër, jox la xaalis baaxul, ñu gaañ la. Ah, wala nga liggéey ba pare ñëw jël di jëndante ñu di jaayante mu jox la ko, ñu yóbbu la ci yoon te yow.
Fekk yow doo ci lenn.
Te yow innocent nga, sa yoon nekku ci.
Billaahi.
Loolu vraiment dafa métti daal, nañu ko xoolaat.
Dafa métti, dafa métti de.
Beneen bi jeex fii ci yoonu Louga Linguère bi, xam nga mënu maa wax ba pare di jeexal.
Waaw, loolu dëgg la.
May ñaan sama gars yi ñu yore chantier yi Louga Linguère yi. Waaye nañ ñu dimbale Seydou Nourou. Jigéen ñi accouché, accouchement yi ñu ngi fii ci yoon wi la ñuy faatoo, duñ mën egg si Louga. Fi mu toll da nga dox 15 kilomètres pour ñëw Kokki. Boo ñëwee, bu fekkente ne médecin bi xool na la, dañ naan la jàllal Louga, nga joxewaat 30 000 francs ci borom kii bi, nu ambulance bi.
30 000 encore.
Yóbbu Louga ah.
Ay la ma ne ko 30 000 francs yëpp.
30 000 francs laa la wax. Borom horaire bi, ki yore ambulance bi da nga koy woo ba pare jox yónnee ko xaalis bi, mu door taal oto bi ñëw jël.
Door a ñëw.
Mais loolu sëñ Nourou Ba ñu ne meilleur ministre de la santé mi ngi Sénégal, loolu jaaxalu la.
Waaw, doy na waar, doy na waar.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Mu ngoog, mu ngoog, ñaxtu yi moom du ñàkk, mu ngi fi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax, Seydou.
Waaw, kooku?
Ousmane Ka Medina.
Ousmane Ka, waa Medina Bamgol, ñu ngi fi jàmm.
Ñu si jàmm, alhamdulilah.
Ay, bisimilah.
Di la nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la jotale waa nuyoo Jolof ñëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Marka Darou Salam Ñantank mu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak Ousmane Ka bu Touba si Sadio.
Maa ngi leen delloo nuyu bu baax a baax. Seen sant rek moo nakari kam moom suba tel moom dara dara moo ci wóorul. Bisimilah.
Jolof, ah, loolu moom baax na Seydou.
Waaw, kon baax na, bisimilah.
Ak Seck Sangalkam Dakar moom tamit di lay bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Seydou. Man moom li may ñëwaat mooy ki ñu invité woon tey RFM matin ci ñoom Babacar.
Waaw, Sonatel bi.
Man moom wàllu réseau bi daf maa yitteel trop, ndaxte mooy suñu problème fii. Moo tax ba ma déggee ku si wax rek, man il faut ma wax ci tuuti. Ndaxte ñun fii, Babacar maa ngi dégg mu naan am na dëkk yoo xamante ne jarul antenne mu fay dem. Te man damay jàpp ne ku nekk Dakar wala mu nekk ci grand ville yi nekk ci Sénégal yëpp, ñoom ak ñu nekk ci village ñoo bokk. Ndaxte dañuy ku si yor téléphone di mit da ngay def ni ñëpp, da ngay jënd crédit di jënd connexion. Kon dañoo war a yemele ñëpp, war a jàpp ñu ba ñu war a bàyyi seen xel ne ñi si àll bi tamit dina war a sampal antenne ni si ñi ville bi niñ ko amee. Ñi si àll bi dañ ko war a amee noonu, ndax ñun suñu fii, suñu zone bi fii, dafa yaatu ba pare réseau daf fi am problème trop trop trop. Te boo déggee ñoom ñuy toog si rajo wala si télé ñuy wax, da ngay mel ne ñoom Sénégal yëpp am na réseau.
Yëpp am réseau.
Ndaxte moom bu ne 92% am na réseau. Te Yàlla xam ne du caaxaan Seydou, boo duggee tey si àllu Linguère bi, mooy région Louga bi, ñi si am réseau bariwul, ndaxte dëkk yu mag kese ñoo am réseau. Boo duggee si gox goxaan yi, si ruq-ruqaan yi, da ngay dugg foo xamante ne sa téléphone sax fekk moo gën nga koy taal, ndaxte munoo woo kenn, kenn mun laa woo.
Merci.
Kon buñ toogee foofu di wax ne Sénégalais yi 92% am nañ réseau, loolu du neex a dégg.
Mu ngoog.
Nañ bàyyi xel ne Sénégal am ñoo xamante ne ñu ngi bëgg woo téléphone te amuñu
Amuñu réseau. Mënuñu ko. Jërëjëf, merci beaucoup Ousmane, di nuyu waa Medina Bangol yëpp. Am na keneen? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Nourou, ñu ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah.
Di ziar waa rajo bi rek.
Jërëjëf.
Waaw, di wax état bi rek ñu bàyyi xel baykat yi. Seen gerte yi ñu ngi ko teg.
Fooy woote?
Man maa ngi woote Dakar, mais comme sama famille yëpp ci mbay la ñuy yëngu. Moo tax ma xam si dara quoi.
Effectivement.
Waaw, ñu ngi teg seen gerte yi ci àll bi. Mënaguñu koo jaay. Waaw, directeur bi nag moom mu ngi wër rek naan gaa yaa ngi jënd gerte, te boo demee ci ñi nga xam ne ñoo yor affaire, ñoom mënuñu koo jaay. Waaw, na ci gaa yi bàyyi xel. Jàpp ci. Moo gën a wóor quoi, comme mbay rek lañ yaakaar. Te par 3 mois, 3 mois rek ngay jot la nawet bi di pare. Léegi nag bu paree nañ leen jàppale. Ñu jaay seen gerte gi mën a faji seen soxla comme nit ñi.
C'est important.
Moo gën a wóor. Ñu ngi siyaare ñëpp.
Jërëjëf. Merci beaucoup, merci beaucoup Abdou. Am na kenn dafa mel ni ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi ziar.
Seydou Nourou. Mouhamad Ndiaye Kaolack.
An waa Kaolack?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay siyaara bu baax a baax.
Maa ngi leen delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi kontaan bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu El Hadj Assane Guèye. Ak ñi nekk si RFM yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo ko bokk.
Di sant it maanaam di wa ñaax entreprise sénégalais yi. Maanaam ñuy góorgóorlu bu baax a baax a baax, maanaam di contrat yi ñuy am amee la gouvernement bi ñu koy fonk. Li tax ñuy maanaam entreprise yi yu jël yu bitim réew yi. Dañ dul fonk. Maanaam li nga contrat bi ñuy def liñ ko fonk. Maa ngi gis fii koo xam ne nii lu 300 mètres. 300 mètres la contrat bi 6 mois la woon. Fi ne ni mi ngi ci at yëgul. Ci tëli xam nga loolu Seydou Nourou doxaloon réew.
Doy na waar.
Waaye Sénégal yi nañuy góorgóorlu bu ñu bëggee liggéey, nañu gouvernement bu ñu leen a jox ñoom ñoo bëggut a liggéey. Ku bëgg a liggéey da ngay am matériel, am xaalis. Ah. Waaye boo jëlee maanaam chantier ba pare. Yore ko maanaam 6 mois nga wax. Un an mënut a yegg si loo xam ne ni moins de 400 mètres. Loolu rafetul. Ginnaaw loolu itam maa ngi nuyu sama mbokki Kajoor yi. Diggante Ngaay Mexe Pekes ba ci Maxambaakol jëm Daaru Muxti. Tëli boobu nañ ñu ci dimbali ngir Yàlla. Tëli boobu 1960 la woon ba léegi dara baaxatu, nañ ci dimbali ngir Yàlla.
Mu ngoog.
Baax na Seydou Nourou.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf, di nuyu waa Kaolack yëpp. Abdou, am na keneen wala ñu xaar tuuti? Am na kenn. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Xaas Mbay la
Alaaji Xaas Mbay, ana Mbacke Bawol ñu ngi
Ñu ngi lay ziar baax baax.
Alhamdulilah.
Di leen ndokkeel.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal ci at mi ñu waaj a dugg rek.
Amin.
Suñu borom yokk waa groupe Futurs Médias yëpp.
Ñu bokk lépp incha allah.
Waaw, rawatina sama dëkk bii muy Mbàkke Bawol. Ah, waa ji nag wax na lu am solo ci Sonatel. Mais bëgg naa ñu bàyyi xel askan wi. Parce que Seydou Nourou, sous région yi dëkk yi dendal nii. Crédit boo xasee ba jënd sax, boo jëndee te par exemple boo jëndoon 100 crédit. Par exemple may ñu bokk Orange ak Orange. Di nga mën a woote même bu sa crédit jeexee sax. Di nga mën a woote sa doo leb. Ndax dañ lay jox li ñuy wax jërëjëf. Dañ lay may bonus boo xam ne foo jëndee crédit rek am nga mën nga woo ki nga bokkal opérateur. Nga mën koo woo te doo am benn problème. Même Europe fi ne France boo demee. Soo jëndee crédit 500 bu nee la 24 heures. Feeg 24 heures bi jeex da ngay mën a woo Orange bi nga bokkal. Su dee benn opérateur nag moom doo ko mën a woo, mais moom 24 heures moom dañ la koy rassuré moom di nga mën a woote. Ay nit ki jënd crédit ba pare wala mu jënd connexion wala nga jënd crédit bëgg a woote ñu ne la ki ngay woo mi ngi jokkoo wala xam nga léeg-léeg sama classe nga xam dañoo ragal seen soxna yi. Nga tëdd ba guddi ñu lay woo ñu naan ki ngay woo mi ngi jokkoo wala ngay woo si soxna ñu ne la mi ngi jokkoo ay 2 heures du matin, 1 heure du matin.
Te waaw, fekk réseau bi la effectivement. Day indi ay problème, ah, day indi problème.
Parce que ngay woo
nga yaakaar ne dara la, fekk Yàlla xam na réseau bi kese la.
Ah, da ngay woo si soxna 2 heures du matin ñu ne la ki ngay woo mi ngi jokkoo. Nga xëy woo ko mooy la Yàlla xam na ne man di waxuma kenn.
Doy na waar de.
Xam loolu bu fekkee nga mel ne booy jaw nga xam ne dafa ragal soxnaam, loolu xam nga mën naa indi problème.
Wala nga mel ne ñoom Aliou Ba fii.
Waaw. Man na jàpp naa nan defar réseau bi. Xam nga sooy liggéey liggéey da nga koo war a fonk. Boo ko fonkee doo am benn problème. Di ñaan nag Mbàkke Bool gi moom li may wax toujours infrastructure yi ñu ci bàyyi ci xel Mbàkke Bool. Parce que Mbàkke dafa tumuraanke lépp. Sapeur pompier, police.
Wax nga fi lu am solo nag, réseau boobu moom problème la de.
Ah, dafa am problème de.
Waaw, woo sa soxna wala sa soxna wala nga.
Xam naa gars yi bàyyiwul ci xel Mais xam nga dañ cee bàyyiwul xel, mais lu mën a indi ay problème la. Te wax nañ ko bërki dem rek ne sëy yu bëri dafa tas ci at mi.
Dëgg la de.
Yu bëri yooyu koy tas.
Effectivement, réseau moo koy def de. Léeg-léeg nga woo nit, nga yaakaar ne da la bañ a, nga yaakaar ne muy communiquer, fekk Yàlla xam na réseau bi la. Woo ko yenn heure yi, fekk mooy loolu, ñu Yàlla xam doy na.
Léegi di leen ndokkeel baax rek di ñaanal Pape Moustapha Diop Papis baax.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Thiam. Dégg nga lu mu wax. Ñu weel waxtaan bi, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi wala ñu waaw, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Seydou Nourou Ba.
Aha.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bàpp la jéer, yow sa sant dafa neex, yow sama yaay bokk sant.
Ndeysaan, sa ay kilifa la, sa ay buur la.
Yow sama tonton nga.
Ndeysaan, yow ndeysaan.
Waaw, man Moussa Sow laa tudd, maa ngi wootee Jombaalo. Commune Darou Khoudoss.
Ana waa dëkk ba?
Département bu Tivaouane, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, Seydou Sow, bisimilah.
RFM nag sama rajo la, fa laay dégloo RF lii information.
Dëgg la.
Waaw, 8 heures ak 13 heures moom mënuma ko raté moom.
Ndeysaan, dëgg la, ñoo ko bokk.
Waaw, lépp la ñoom Aba yëpp dama leen bàyyi xel baax.
Macha Allah, yéen a ko moom.
Man nag soppee Papa Youssou Ndour laa.
Ndeysaan.
Waaw, di ko bëgg bu baax, di ko ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm.
Amin, amin, amin.
Waaw, yéen tam Yàlla sàmm leen, aar leen, lax leen fi yàq yeggul.
Amin, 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 Sow.
Waaw, man de li may wax rek mooy béykat yi nag ñu gën leen gëstu bu baax a baax. Waaw, ndax jamono ji moom ma wax dëgg Yàlla sonn nañu lool. War nañ leen gëstu, di leen jàppale ñuy am engrais bu doy. Ndax jamono jii nii engrais bi dafa seer. Te ñun zone bi, secteur bi nii, loolu la ñuy liggéey, dañuy béy. Waaw, dañuy béy ci wàllu kii ay, xam nga béy yi dafa am béy nawet ak béy noor. Waaw, fii nag wax dëgg Yàlla béykat yi sonn nañu, dañuy jëndee lu seer. Waaw, semence bi ñu koy jënd day seer. Engrais bi yokku na yokku boo xamante ne kenn xalaatul woon ndax dina àgg fii. Te béykat yi yemuñu, ñii dañu am doole, ñii amuñ doole. Te kii mën na ko am mais keneen mënu koo am. Wax dëgg Yàlla war nañ leen mën a jàppale, ñu mën a am engrais bu doy.
Jërëjëf.
Ñu jàppale leen suñu ñoralee seen bagage yi, ñu mën koo jaay. Mais béykat bi daal moom day jëndee lu seer, mais du jaayee lu seer.
Du jaayee lu cher.
Bagage yi du yàqu seen loxo. Te wax dëgg Yàlla mbéy moo yor réew.
Moo yor réew.
Nañ leen jàppale bu baax a baax, gëstu leen nag.
Jërëjëf.
Béykat yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di leen ñaanal jàmm yëpp bu baax.
Ñu bokk lépp incha Allah. Merci beaucoup, jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Am na keneen ku nekk ci ligne bi wala Abdou? Am na kenn. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Nour Ba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ah, maa ngi leen dal nuyu bu baax a baax.
Di jiiteel nuyu bi hasbunallah ni'mal wakiil ni'mal mawla ni'mal Allah jaaraama, jaaraama ko moƴƴo Seydou Nour Ba.
Jaaraama ane ka moƴƴo, macha Allah, bisimilla.
Vraiment damay tàmmale vraiment si ñun suñu situation si wàllu Kolda. Vraiment suñu demee ba daanal waa Sonatel ak waa Expresso, dañu war a daan tamit waa ñu xamante ne ñu ñoo gérer courant bi. Parce que
Mun nga wàññi sa rajo bi tuuti, rajo bi na nga ko wàññi tuuti. Parce que wàññi ko baax, wàññi ko ba mu jeex bu dee mën na nekk.
Waaw, Village yi, ñun village yi fii si Kolda, région Kolda.
Allo, oh là là, dem na. Gis nga moo tax ñuy bëgg ngeen wàññi rajo yi lu ci ëpp. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi Abdou, ñu jëlaat ñaar ba ñett ñu daal di tëj jox waa xalaas. Allo, salaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar bu baax. Jam tan, bisimilah.
Nga sant Ba de moom a jaaxal moom.
Ba dafa neex de.
Ah, Ba kay.
Ah, moom la gars yi di wër de. Waaw, bisimilah, mun nga wàññi sa rajo bi.
Oh, yoruma rajo.
Waaw, xam naa fi nga nekkoon moo amul réseau. Allo.
Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg bu baax. Bisimilah, fay wootee?
Maa ngi wootee Kayar.
Ana waa Kayar?
Ñu ngi alhamdulilah.
Ayo, bisimilah.
Waaw, ñun de moom kenn léegi dem dëkk Jàmbaala li mu wax noonu moo seet nañu lool. Mooy ci wàllum ñun ñuy liggéey si maraîchage. Surtout pomme de terre beeg carotte beeg ak ñoom seen. Non, ren moom ak jafe na lool wax dëgg Yàlla. Su jiw bi seer na, engrais bi wax wala man bopp. Waaw, te ne nii ñoo ngi nii di nekk campagne, waaye bu ñoralee bu jaay problème. Waaw, ndax importance rek ñeneen ñëpp ba tegu ba bëri daal. Kon état bi gën nga jàppale bu baax. Ah, ñu doon jaay bu ñoralee mën a jaay.
Dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf, dégg-dégg bi dafa xaw a des tuuti. Abdou, am na keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Mbaa yéen si jàmm rek.
Sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah. Ablaye woote, Ablaye Faye, maa ngi woote Liberté 4.
Ana waa Liberté 4?
Ñu ngi fa, ñëpp si jàmm kay.
Ay, bisimilah.
Waaw, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam waa groupe Futurs Médias.
Amiin. Amiin.
Génération bi ñëpp laay ñaanal jàmm ak salaam daal.
Ñu bokk lépp incha allah.
Waaw, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf fii la ëppee. Jërëjëf, merci beaucoup Abdou. Gis nga de, ñi dañuy woote wax seen son, ñuy woote tamit di ñaan, alhamdulilah. Keneen am na wala?
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Seydou Nourou, di am mbégte rek di la nuyu.
Jërëjëf Modou Medor.
Waaw, man la Mamadou Medor, waaw.
Waaw, xamee naa baat bi.
Waaw, di nuyu tamit, di jaajëfal su président Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla ci migration terre bi. Ndax lim ci def noonu, kenn ku ne war a mën a béy waaram. Ñu sàmm ko, aar ko, ndax sunu alal la te nekk na lu nga xamante ne bii lu am solo la ci askan wi. Di ci jaajëfal président Macky Sall te di wax rek côté violence yi nga xam ne am ci làmb yi. Wax dëgg Yàlla am loolu nañ ko moytandiku. Nañ ko moytandiku. Ndax gis nga mbër yi, ñoom nekkuñu ci lu dul seen liggéey lañ nekk. Loo xam ne seen njëriñ la, njëriñ yóbbu seen njaboot. Wa tax na tamit supporter dafa war a nekk ku nga xamante ni bi ñëw seetaan mu jeex, nga civilisé dem ñibbi. Mais bu ñu toppee yenn yoo xamante ay indi ay violence, loolu amul njëriñ daal. Xanaa di jaajëfal président Macky Sall ci immigration bi rek, jërëjëf.
Merci beaucoup Abdou. Am na keneen ku nekk ci ligne bi wala ñu xaat tuuti? Mooy nokk mujj sax soo matul. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Nour, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay dellu nuyu bu baax a baax.
Man la Ousseynou Fall Kolda, moom maa dellu si.
Waaw, wax nga dëgg sànq, dëgg def xawoon des tuuti.
Vraiment man si wàllu courant bi laa wax, surtout région Kolda.
Waaw.
Vraiment courant bi dafa des, surtout si village yi. Su ma sañoon nguur gi vraiment ñu wàcc, ñu yónni ay renseignements généraux ñu ñool xool. Affaire bi dafa des lu bëri, Seydou Nourou Ba. Kenn mënu, kenn xamul lu mu demee. Maa ngi lancé appel autorité Kolda yi. Vraiment nañu bàyyi xel seen nit yi. Bañ a nekkal seen bopp rek. Affaire bi doy na waar Kolda. Kolda situation bi doy na waar trop, neexul wax. Vraiment suñu autorité bi léegi seen liggéey bi des na lu bëri bëri, dama xamul nag affaire bi fan la nekk. Mais des na lu bëri lu bëri, dafa mel ni ñoom seen bopp la lañ nekkal vraiment ci nguur gi. Vraiment ñu ngi ko ñaawlu vraiment.
Gën a war.
Vraiment nañ delloo ñu xool, nañ delloo ñu xool seen doomi, seen population bi. Mais man benn affaire laa mënu comprendre: nit noo mën a déplacer jógee Dakar di indaale plus de 22 voitures huit huit. Soo xoolee gasoil yi ñu def seen oto yi di def ay combat, loolu mën a régler problème yi bëri fii si Fuladu. Mais liggéey bi yëpp ay gis leen ma, gis leen ma, gis leen ma, kenn mënu defar nit Yàlla tax. Lépp ay politique la. Vraiment ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax, lancer un message fort président de la République. Vraiment nañu xool situation Kolda. Situation Kolda, nit ñi di ñoo sonn. Nit ñi di ñoo sonn, nit ñi di ñoo sonn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu jël kenn ku mujj, Abdou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, bisimilah, boo xamee gën a gàtt rek, waaw, bisimilah.
Seydou Nourou Ba, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Man la Lamine Cissé, Kër Papa Weli.
Ana waa dëkk ba?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm baax.
Ndeysaan, kër Papa Weli mooy kër.
Waaw, Kër Papa Weli.
Papa neex na.
Commune Diossong. Waaw, neex na de, macha Allah.
Waaw, Weli mooy neex na, mooy kër Papa neex na.
Na
Gale Gale Baba Weli.
Wallahi.
Ah, kon bisimilah.
Alhamdulilah, Seydou Nourou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Di nuyu di ziar mboolem waa groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Waaw, ñun nag suñ problème mooy wàllu gerte gi. Seydou Nourou, wallahi na laa si waa àll bi sonn nañ. Wallahi ñu ngi taaj suñu gerte yi, amuñu kenn kuñ ko jaay. Modou Diagne Fala mu ngi wër ci kii yi naan ñu ngi jënd gerte gi, waaye billahi dama bëggoon rek seen reportage ñu dugg ci àll bi ñu xool. Wallahi da ngay téye kilo gerte rek koo ko jaay mu tëla.
Waaw, ñaar yéen ñaata ngeen bëgg a jaayee, ñaata ngeen di jaayee yéen?
Ñun donte le 250 sax, bu oto ñëwoon sax taxaw sax mun nañ ko jaay, waaye wallahi da nga gisul sax ku la ko jëndal. Loolu moo gën a yéeme, wallahi gisoo sax benn commerçant boo xam ne dina taxaw, même lu ma yu daan jënd sax léegi arrêté nañu nang kenn nangoo tut a jënd gerte léegi. Wallahi na laa si sama diggante ak Yàlla rek a tax may wax.
Yaa ngi ban dëkk nga ne, kër Baba Weli?
Kër Fafa Weli. Ci commune Diossong.
Kër Fafa Ca commune Diossong.
Wallahi.
Ban région?
Ci commune Diossong la bokk.
Ban région nga nekkee?
De Foundiougne.
Ah, Foundiougne, d'accord. Département de Foundiougne, très bien.
Waaw, département de Foundiougne.
D'accord, baax na aussi ñuy xam parfois fooy woote.
Sonn nañ, ñi ngi rafetlu nag léegi groupe Futurs Médias. Saa su nekk ñu ngi leen di déglu di Kolos, nuyu leen ma ko bu baax a baax.
Kolos, waaw, incha Allah na ko dégg.
Ñu leen nuyu di leen ziar bu baax.
Jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp, Abdou Thiam. Waaw, kon mu ngoog, foofu lañ ko yemale. Dégg ngeen ñaxtu yi nag, rawatina sax ñi yëngu ci wàllu mbay. Ñàkkul na aussi nguur gi dégg na leen, nañu dal xam ne jafe-jafe yaa ngi noonu, rawatina nag njëgu gerte gi. Nañ daal mënuñoo sax fexe gis kuy jënd, ñu ragal nag mbapat wala def yenn yi. Jaajëf Yacine Pouye mi nekkoon ci digital bi, Abdou Thiam ci machine bi.